Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziaral bu baax a baax, ngeen jox seen wàccuwaay yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak sutura, xéewal, di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax ñëwaat dinañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi. Waa di 27 rabiul asaani 1443, di 3 ou 9 décembre 2021. Ñu ngi salaatu 6 heures 7 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 6 heures 22 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Tàkkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45 minutes. Timis ñu ngi koy julli 18 heures 47 minutes. Keewe ñu ngi koy julli 19 heures 47 minutes. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñu suñuy jaamu, mu néew ak mu bëri, te may ñu kattan buñ ko jaamu bu baax a baax a baax a baax. Yàlla defal leen jàmm te defal ñu jàmm, te may ñu ñu fekk ko ay fan yëpp, incha Allahu rabbi. Di leen ñaanal jaa ngeen jëf.